Bi toog. Naaw.
Nice boy, cool.
Yaa ngi cool. Pourtant léegi laa la naroon a vocal nii. Tax xam nga dama laa gisul mooy loolu fan yii yëpp te xam nga mënu maa toog benn sëte gisuma la.
Waaw, noonu la demee. Tey maa ngi bàyyi, tey gisuma la, foo ne ko.
Non, xam nga rek bàyyi ko situation tey fajar la ma yee te est maa ngi damaa sonn tas sama yaram di métti.
Ah mais koor
Man naa fale naa li entraînement bi rek mooy loolu, naa ko maasale rek.
Moom mooy loolu.
Mais damay ñëwaat sum incha Allah moom damay def teew entraînement. Xam naa ne manqué naa Mais booy temps yi booy Fatima dama laa fàtte, moo tax ma naroon laa vocal sànq ne booy Fatima temps yi moom laa bëgg a jël.
Kay bàyyi. Ah mais nu mu demee?
Père lan?
Maa dégg ngeen wax ci boo ay boy Fatima xuma pour ci bal beeg yooyu.
Dañuy waxtaan suñu waxtaan mooy loolu, dama am gan ngir Yàlla la may.
Man kat dama lay wax pour ci bal beeg yooyu rek.
Fatima laa lay wax, booy faa mu jël ko.
Non, mooy yoon.
Booy boobu dama koy jël incha Allah su ma tekkee si wala ba koy takk rek yóbbu ko Europe.
Yow Mbaye Mais yéen a si entraînement yi léegi.
Booy ñoo bëgg jaay.
Père, ñi ngi entraîné.
Man daal li ma leen wax mooy jàpp leen si entraînement yi. Maa la dégg nga wax sa Fatima moom. Bis boo tekkee si bal bi da nga ko teral Fatima.
Père, bu dee Fatima bu dee bëgg ñu nekk si jàmm rek xoolal bu dee bëgg ñu nekk si jàmm rek.
Teral ndayu Fatima. Teral laa leen ñu bokk la Fatima Waaw.
Naa am Fatima.
Waaw, kon kay yow teral Fatima rek.
Waaw.
Di nga am teral Fatima ko.
Père, booy faa ma.
Waaw, incha Allah man maa ngi yegg ci biir.
Ñaanal ñu rek.
Moom kay incha Allah di ngeen teg yow sama fleur yooyu na nga ca gaaw bu baax a baax. Waaw, bu baax. Te man xale rek nii. Incha Allah ñu évac saa ñu ni bal ànd naa jigéen.
رمضان يا
Loolu la demee ba pare. Macky dégg naa ko démb mu toog plateau, nee na France 24 la ñu invité, nee na couvre-feu am na muy demee 18 heures la koy Loolu duñu
Loolu moom duñ ko nangu moom.
Sama papa kenn la daan encouragé si football bi, yow yaa gën a bañ si gaale bi soof.
Booy yow gis nga soo moytul booy naa la teg lu merci gàlle bi, da ngaa xamul rek yow moo tax ngay wax.
Réew quoi.
Ñëw dafa réew quoi, mooy loolu.
Mais booy.
Paa bi ko jël teg ko si kaw mu yaa.
رمضان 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 يا
Salaamaaleykum. Ci sama gars yi. Siyaar na leen de.
Waaw, ñoo ngi ziar papa.
Lii nag laa bëgg. Koor gi damaa bëgg ñu di jaamu Yàlla bu baax. Di dellu ci Yàlla.
Waaw, loolu lu baax la.
Xamaat borom bi moom mooy kan. Ndax vraiment su ngeen gisee yii nii yëpp ma koy def, di leen yee xëy di leen wax ngeen di gën a say, di leen gën a dellu ci Yàlla, lii rek laa bëgg.
Waaw, loolu de dëgg la.
Lii ngeen di def nii defaloo leen ma ko. Seen bopp rek ngeen koy defal. Seen bopp ngeen koy defal.
Waaw.
Xam nga di leen dellu leen ci Yàlla te xam ne ñooy Yàlla. Waaye bu ngeen mel ni ñeneen ñi ma nga xamante ni mooy loolu daal, bu leen bëgguma wax daal. En tout cas daal gëm leen seen bopp, ngeen jaamu Yàlla bu baax.
Yow war nga wax ak sa père, mënuñu ñëw chaque jour ñu nekk fii di julli te waa ji fi nekk nii di julli. Wax la ak moom, su dee yow rek la mën a dégg.
Yaa ngi ko fàttali sax. Ya papa, am nañ wax naa la ko. Waroo jël kii ba koor gi commencé ba léegi nga jël ko teg ko suñu kaw.
Mais yow ko yow mënoo liggéey say problème yow.
Dëgg laa lay wax papa.
Yow mënoo liggéey loo say problème yow.
Déet waay, bàyyi xuloo bi.
Xam nga laa lay bëgg a xamal. Désormais bis ni que tey ku fi jullee ci guddi naa ko julli sa.
Déet.